Ci mbokk yi xeet yi, ñu ngi nii ci waajur Papa Kara Diop. Ki ñu toogal nii mooy waajur Papa Kara Diop, mooy waajuram bu góor. Bokkoon ci ñu ko ñaanal, ñu ko digal, ñi ko sant, waaye ñu ko gërëm, ñi nga xam te ne nii ñoo ne ko doxal ci Cheikh Modou, ci yoonu Cheikh Modou Kara, doxal jëm ci yoonu borom Touba, doxal def cant yi. Dañ koy nuyu, daal di koy bàyyee kàddu gi, mu wax naka la gisee jotaay bi, lan moo faral teewaayam ak lan lay ñaax ki nga xam te mooy doom Papa Kara Diop. Papa, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Papa, lan moo doon tey si teewaay fii ci kii bi, sargal bi, lan moo fi doon si teewaay?
Waaw, sama teewaay nag ci sargal bi, maa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama teewaay nag ci sargal bi mooy soo amee sa doom muy yëngatu ci benn mbir, ñu def ko ci ay raaya, ay xaritam di ko sargal, yoon la yow miy waajuram nga ñëw teew ci. Loolu rek la, ba pare teew ci jëmmal jataay bi, ñaanal ko Yàlla. Loolu daal moo nekkoon sama teewaay.
Gisee raaya bi ba léegi nga xam sa xol raaya bi?
Waaw, raaya bi nag bi ma ko gisee damay wax alhamdulilah. Raaya bi da ko war a gën a ñaax parce que am na ñu ko fi njëkk, am na ñu ko gën a mën xëy na, mais Yàlla dafa def moom mu jël ko. Warul tax mu yëg boppam, daf ko war a ñaax mu gën a jàngi parce que jàng ak woy du benn. Kon na gën a jàngi. Mag ñi bind nañu te li ñu bind bëgg nañ ku ko génne. Kon na xale yi dem jàngi, jéem a génne loolu, te mu xam ne mook ñi mu doon jonganteel yëpp ñoo yem ci man. Il faut mu am kenn ku jiitu, Yàlla def na moom moo jiitu, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko jëkk.
Papa organisé bés mel ni nga ñëw ci mbooloo mu feesal, lan ngay wax Papa Kara ak naka nga gisee bésam bi?
Waaw, di ko wax ne rek ñi ñëw teewal ko ñoo ko gën parce que bëgg ko moo tax ñu ñëw. Na leen jox cër bu mot sëkk, ndaxte nit booy yëngatu ci loo xam ne nii bu nit ñi ñëwul amul njëriñ. Kon bu nit ñi ñëwee da nga leen war a sant, ndaxte nit moom boo demee ba ñu bëgg la te du dara lu dul Yàlla rek, yow yaa leen ameel njukkal, da nga leen di sant. Te lii war na ko gën a ñaax ci comportement am, ci jëfinam ak ci cër bu muy jox doomu aadama yi, parce que doomu aadama moom bu la bëggee amoo loo ko fayee. Loolu daal laa ciy wax.